Di dugg si, kooku mooy Déranger, moo war a bëre grand combat bi.
Téléspectateur Baol TV, mbégte kontaante lay doon ci ñun ñu présenté leen seen numéro Lambe Baol. Di leen jaajëfal baax a baax yéen ñi safoo Baol Times TV, rawat na émission mag boobu di Lambe Baol. Tey Lambe Baol nag ñu dal fi ñaari ndaanaan yu mag ci côté bu ci nekk, kii di mbër, ki nga xamante ne ci des mooy promoteur, le king ni ma koy woowee, le king de l'arène régionale de Diourbel. Yaakaar naa ne lépp la nga xamante ne xewoon na ci arène stade Elimane Fall bu Diourbel dinañ ci dikkaat. Li nga xamante ne combat mag boobu kooku di promoteur mag bi tëggoon ko, ñëw aussi ci grand combat bi, ñëw tamit ci bàkku, ñëw tamit ci li nga xamante ne moo di tuus, ñëw ci combat yi nga xamante ne taxaw nañ fi. Waaye bala ñuy gën a sori rek, dañ leen di bàyyi ak sama invité ñu nuyoo. Grand Pape, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Voilà, yaakaar naa ne kooku kenn du ko présenté te ci diwaanu Njaareem, mais boo xoolee sama càmmoñ, champion mag baa ngi noonu, ñu gën koo xam ci Déranger. Déranger, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Lamine, ñoo ngi lay fay.
Voilà, yaakaar naa ne mbokk téléspectateurs yi ñoo ñooy suñuy gan tey ci la émission mag boobu di Lambe Baol. Waaye bala ñuy sor rek, dañuy feggoo ki nga xamante ne moo taxawal journée boobu, ñu gën koo xam ci Grand Pape, muy ndaanaan mag, taxawal bés bu nekk, bés xeetu bés bu nekk taxawal na ko. Mais Grand Pape, bala ñuy sori rek, li lay njëkk a laaj mooy ñan ñooy say conseil ci wàllu làmb, ndax Grand Pape làmb ju mu taxawal rek gars yi ne ay kii nan la def ba taxawal làmb ji.
Merci beaucoup ci question boobu. Ñu nuyuwaat rek, nuyu sunu technicien bi di Mor Sène, directeur Baol Times, nuyu personnel bi fi nekk yëpp. Bàyyiwuñ kenn, di leen ziar nag bu baax. Di am mbégte lool ci laaj bi. Ñun làmb defe naa dañ ciy bëgg am ay at. Ndax 2000 ba léegi ñu ngi ci. Bu nu taxawalee combat, dinañ ci waxtaan ak nag ñi ngànk làmb, ku ci mel ni ay samay frère bu mel ni Yamou Sarr, ndax tey combat yi ci ëpp Yamou moo ko taxawal. Grand combat bi, di leen féliciter sama collègue promoteur muy Saliou Ndiaye, ñu xam ko gën ko xam ci salle confiance. Moo ma jox grand combat bi. Ndax champion bi toog, beneen adversaire laa ko doon utal, ñaan ko Malick ñaan ginnaaw raay. Moom laa doon démarché. Ba sori ci lool. Bi ma amee adversaire bële di Malick, ma ñëw ci staffu Déranger di wax ak ñoom, ci la ma salle confiance ne ma am na combat bu dàq boobu. Ma ne ko ban la? Mu ne moo Antou Ndiaye, maa ngi ko doon démarché, man naa la jox combat bi. Bi ma ko joxee tamit, wax dëgg Yàlla, premier jour bi nu ko njëkkee sànni ci réseaux sociaux yi, lu mel ni Baol Times ak yeneen réseaux sociaux yi, gars yi dañ ci commenté bu baax ne loolu combat la. Te leen ma ci waxoon feeñ na ci bis bi. Ku ñëw ci làmb ji keroog xam ne bëre moo fa feeñ. Avant làmb ji, groupe boo dugg, connaisseur làmb yépp dañ naan làmb ji amul xeex. Làmb ji si bëre lay jeexee. Te loolu ñu waxoon noonu la demee, ci bëre la jeexee. Di féliciter champion bi, di encourager tamit Antou Ndiaye. Di ko ñaanal bu amaatee beneen combat, yal na ko Yàlla may ndam. Champion bi toog, victoire bi yal na ko ci yeneen victoire tegu ci. Noonu rek la. Pape Production benn label la boo xam ne daal, ñu famille la. Te ñëpp ay dund làmb. Ndax ci loolu la ñu yar. Ndax boo xoolee li commencé ci portier yi ak ñi nekk ci guichet yi, ñi nekk ci mécorante bi di jàppale Pape Production, nekk ci label Pape Production, ñëpp ay dund làmb. Ku ci ne tey def naa ak man plus de 10 ans. Su ma absenté woon sax mënoon koo gérer. Te boo seetloo làmb ci sax, ñu bari gisuñu ma, waaye mi ngi doon dox. Ci label bi mooy doxee noonu.
Mooy doxee.
Pape Production mooy doxee noonu. Ku ne dafa am loo gérer. Gàcce ngaa làmb nag. Am na mbégte lool nag. Waaye kenn mënti dem te waxut presse. Lu fi waay di def, loo ci qualifié qualifié, bu la presse bi jàppalewul du sotti.
Sotti.
Maanaam duñ ko gis. Fa mu war a yegg du fa yegg.
Kon nag dañuy leen di remercier bu baax, yéen waa Baol Times. Am nan mbégte lool nag ci ànd bi ñu ànd ak yéen. Man dama naan Baol Times laa bokk.
Dëgg la.
Partenaire laa ci, actionnaire laa ci. Te suma frère bi di Mor Sène xam na li may wax. Yow tamit, liggéey bi ngay liggéey ci làmb ji, gis nañ ko, ak leneen lu làmb ci lu Baol Times si jóg rek di ca def, gis nañ taxawaay ba ngee taxaw. Lu rafet lool, macha Allah. Jërëjëf.
Waaw, yaakaar naa ne loolu mooy kàddu promoteur mag bi di Papa Ndiaye. Li mu wax am na solo. Làmb dafa laaj nga gëstu ko, dafa laaj tamit nga yàgg ci, ndax lu waaye di yàgg doon taalibeem, lu yàggee doon sëriñam, loolu mooy feeñ ci ay journée am. Kon dañuy tourner ci nga xam ne mooy champion bi Déranger. Déranger, ñu gis ne maanaam chaque jour rek Déranger bu jëlee combat, dañ naan ki mu jël waru koo jël, combat soog la, combat kii de. Boo dee xool, maa ngi koy wax ci reportage, maa ngi naan surprise am na. Lan mooy li nga xamante ne moo lay may fit, moo lay motiver ba d'abord ngay jël ay combat risque yooyu?
Waaw, foofu moom dama fi sawar a tontu. Waaw, boo déggee dama fi sawar a tontu mooy gars yi ñoo ngi sama ginnaaw. Man làmb moom awma leen lu ma ci kii, damaa toog bañ ne ma sa combat ak Antou. Man leen man pare naa pour ñëpp. Parce que tamit adversaire yi ñuy wax ne ñu ngi diis, xëy na ñoo ngi diis, mais jaaxaluñ ma, parce que chaque jour maa ngi mbëkkante ak ñu mel noonu ci àll bi. Biñ ma ko waxee aussi tamit, fekk maa ngi samay entraînement, ma waxtaan ak ñi ma ci war a waxtaanal, daal di jël combat bi dem liggéeyi. Waaw, ba nu mu demee nii.
Maanaam làmb ji, li ci gën a yéeme mooy dañoo jàppoon ne soo daanul, soo xeexut Antou Ndiaye mënoo koo daan, mais nga ñëw bëreeg moom ci maninam mbapat bi nga xamante ne ku ne xam Antou Ndiaye xam ne mbëru mbapatkat la, ndax macha Allah foo laal ci moom day bëre. Nga fekk si ko ci maninam, Yàlla may la ci ndam. Loolu ci mbapat yi nga ko jëlee wala dafa yàggoon a nekk ci yow, wala si écrit nga jëlee bëre boobu?
Waaw, moom champion la, bërekat la, ndaanaan la. Waaw, di ko encouragé, boo lëgee boo amee combat Yàlla may ko ndam. Ndaanaan pire la. Mais loolu moom lamb moom, man su may dem dama yóbbaale lépp. Dama yóbbaale xeex, dama yóbbaale bëre. Te aussi côté bëre tiituma ci. Parce que damay bëre simple di def bëre dóor. Waaw, kon man su may ñëw moom damay indaale lépp, entraînement bi lépp. Waaw, dama koy indaale, lu mu laaj rek ma teg loolu. Parce que dama ñëw samp pour man dafa ñëw pour ñu xeex, ndax ni mu teg tànk bi mu teg ak ni mu taxawee. Pour man bëri siwul, day xeex si. Mais ma dem ba ci biir taxaw, woo naa ko ci xeex ay yoon yoon, mais ñëwul. Ma ñëw dox ci kawam ne xaar ma jàpp ko bëre moom. Waaw, noonu la demee.
Ñu gis ne maanaam làmb ji dañ ci indi benn comportement bees, donte daan yëngal nga comme ni nga daan yëngalee suuf, waaye bi nga ñëwee ci biir géew bi dañoo gis Déranger bu sérieux, Déranger boo xamante ne dafa taxaw ci ay tànkam, ah, sàmm ay tànkam bu baax a baax. Loolu noonu coaching la wala respect bi nga jox Antou Ndiaye moo waral maanaam nga bëree noonu?
Non, gars yi ñoom ñoo ma taxawloo quoi. Te xam nga tamit comme que da ngay nekk ci benn affaire doon tout tànk. Man damay doog a commencé, defaguma dara ci làmb. Démb rek damaa dem entraînement, barki Serigne Touba. Defaguma dara ci làmb ba nga xamante ne nii damay demee sama yoonu bopp. Dañ maa xamal ne carrément di nga taxaw, su dem jotee nga dem, bu dem jotee rek di nga xamal sa bopp ne dem jot na. Waaw, parce que bi ma jëlee combat bi, ñëpp dañ koo def favori. Man it ma dem liggéeyi, xam li ma xam, gëm li ma gëm. Sama gëm-gëm boobu moom wax dëgg moom moo ne ci man chaque jour moom wax dëgg, parce que ñëw naa ci làmb ji ànd ak samay mbokk. Gars yi dar ma ñoom ñëpp nag. Suupa ñëpp sama gars yi fu ñu mun di nekk takk nañ ñëw indi ma, ma def li ma war a def ci biir làmb ji, dugg ci biir géew bi tamit bëreel gars yi liñ bëgg. Parce que dañ maa ne taxawal nga déglu. Man leen ah yéen may def loolu loo xam ne de moom mënewuma ko, waaye dinaa ko def parce que làmb ji xëy na moo laaj loolu. Ma ne tekk taxaw lu yàgg ba arbitre soufflé waat ne bërewu leen, bëre leen. Ma woo ko ci xeex, xeexul, ma dox ci ko am dem bëre, bëre ak moom li ma bëre ak moom noonu daan ko. Waaw, parce que.
Benn instant bi ngeen songowee, gis nañ li nga xamante ne Antou Ndiaye mëne na ko trop, muy mboot nga tegu ci flanc bi. Bi gars yi di yuuxoo, ndax sentiroon nga ne boobu ne Antou mu ngi préparé mboot, wala boobu noonu Yàllaa la si dimbale nga génn si rek?
Non, parce que dama cee liggéey. Waaw, Yàlla sunu borom suturaal na ma ci ma génn ci, waaye tamit teewul liggéey naa ci lu bëree bëree bëri. Waaw, parce que si côté contact bi, contact naa loolu, sóoraale naa ne moom mbëru tànk la. Waaw, mais man loolu jaaxaluma parce que chaque jour maa ngi si mbapat yi di mbëkkante ak ñoo xam ne dañuy daw di ma jël si, te damay daw di jëli ay mbotkat di leen daan. Waaw, côté boobu man tiitu ma woon, parce que boo xoolee bi may sànni sax, man dama continuer di dóor ci kaw. Waaw, mu sànni ma, ma taxaw. Léegi mu dugal loxo ma, ma jàpp bu baax di ko déglu. Waaw.
Waaw, nga dikkaatal ma ci bi ngeen songoo yéen ñaar ba jàppante rek, nga résumé ma combat ba bi nga koy daan.
Waaw, biñ songowee ba jàppante, mu dugal ñaari loxoom ci biir, Takk ba mu dëgër. Man ma jël samay loxo ceinture ngemb li, jàpp ba mu dëgër. Di ko déglu. Di reculer ak moom. Boobu Tanor sama grand lu leen daj ci man, dama yóbbu néegam, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, di entraîne, di ma def loolu métti lu ne. Waaw, di ko sant côté boobu, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam tamit ci combat bi mu jublu. Foofu noonu mu ngi naan ma génnal, mais ñi ma xam dëgg, xam déranger dëgg, déranger balaa moo gën a kontaan dëgg nga takk ko, yëkkati ko ba ci kaw ba foog ne di nga ko daan. Ñi ma xam dëgg, ñoom xam nañ ne làmb ji foofu la jeexee. Surtout sama gars yi jóge suuf ba jóge àll ba, xam nañ ne déranger boo ko takkee rek mu daan la. Léegi man bi ma takkee, Tanor mu ngi ne ma génnal, mais boobu damaa siggi di ko xool. Léegi di xëcc sa waay pour génn, moom mu forcé. Léegi bi ma tafoo noonu, damaa taxaw, ci laa ko eto indi ko. Mu bañ. Léegi ma xëccaat ko ba mu ñëw, di ko etowaat, mu foog ne damay eto, ma tourné ko, dóor ko tànk, tourné ak moom, baraaxe ko ci kaw. Foofu moom day dem force, parce que loolu dama koy liggéey quoi. Day dem force.
Voilà, tourné ak moom, braqué ko, yaakaar naa ne loolu moo jeexal làmb ji keroog, muy surprise boo xamante ne vraiment bëri na amateur yoo xam ne bett na leen, ndax Anta Ndiaye ku wax waxati xam ne ndaanaan la ci bëre. Ba léegi dañuy tourné ci Grand Pape. Grand Pape, làmb Njaareem moom benn problème bu fi nekk boo xamante ne ni moom la promoteur yëpp jooy, amateur sax dem nañ ba xam ko, muy problème mu parrain. Ndax làmb bi yëpp kese yoru ko.
Dëgg la.
Ku wax làmb xam ne faaw am ñu lay accompagner. Te yéen nag ngeen ay ñoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla yéen a ngi dox ci waaru emploi. Ndax xale yu mel nii ak seen yeneen yeneen morom yu xam ne xaaj bi dul jeex la. Yaakaar nañ ci lu dul làmb. Bu loolu weesoo it, ña fay jaay di fa daan seen doole bari na, ndax keroog daanaka da ngay bëgg a compter sax ni jaaykat ak amateurs yi fa ñëwoon ñoo bëgg a tolloo. Muy facteur de développement boo xamante ne mérito nañu jàppale ko.
Tout à fait.
Waaye yàgg nañ di jooy ay saison si ginnaaw, ah, parrain du am, parce que en manière générale li ci yëpp day mel ni ñoom ñu parrainé ab promoteur bu génn si bit, bu jóge ci biti, moo leen gënal ñu parrainé promoteur bi. Ndax yéen a ngi ci problème yooyu ba léegi wala changé na?
Merci. Da ngaa liñ ci di sama lañ ni ko Olof Njaay di waxee. Lu ñu doon jooy chaque jour ñi ko jooytu, loolu nga nu waxal, ndax ñun problème mu parrain dañ koy am, wax dëgg Yàlla, te autorités yi ñu ngi fi. Da ngay topp seen kaw di daw lu jaadu. Ndax booy xool parrainage bi, gagnant gagnant lay doon. Rawatina fii ñu toll tey, nga xam ne ñoom dañoo soxla population bi. Te seen message foofu lañ ko mën a jaarale. Ñun dañu waroon a fay lu mat ñu pat doon ñu parrainé. Waaye da ngay leen di parrainer, même pour nga am sax toog ak ñoom sax pour parrainer leen rek day doon lu jafe, da nga topp seen kaw di daw. Te loolu yaakaar naa warut a mën a nekk. Ndax ñun, comme ni nga ko wax, ay facteurs de développement la. Làmb ji boo xoolee tey ña fa ñëw keroog, jaaykat yi, caaf yi, taximaan yi, dawalkatu jakarta yi, ku ne ci gis sa bopp. Tëggkat bi, borom sono bi, woykat bi, tey la fa daje lépp génnul Jurbel. Produit Jurbel rek leen utiliser. Jëluñu lenn lenn loo xam ne ni doomu Jurbel, muy sono bi, siège yi, bâche yi, ah, lépp rek Jurbel leen ko jël. Exporté wul lenn, lépp fii leen ko jëlee. Xaalis bi tamit fii lay desaat. Même ticket yi ñu doon jaay sax, imprimé bi ko defar fii la Jurbel. Kon dañoo ñoo war a jàppale. Autorités yi dañoo war a jàppale, di ñu parrainer bu baax, di ñu jàppale ci xale yi, ndax xale yi du ticket yi rek ñoo leen mën a gérer. Ndax tey macha Allah, góorgóorlu na ci ticket bi yi nga xam ne noonu ko joxoon, mu jaay ko waa koñam. Waaye bu mbër yëpp defoon noonu, amul problème. Waaye da ci am mbër yoo xam ne nii amuñu ginnaaw, ni ko gars yi wax, amuñu ginnaaw, amuñu ñu leen soutenir pour jàppale leen seeni combat. Parrain bi passé na, jàmbaar la, ndax dem na ci ñaari lutteurs yëpp, ku ci ne mu appuyer la pour yokk la doole, pour say supporters man laa topp. Loolu bu ñu doon am parrain yu mel noonu, du ñu jooy dara. Mbër mi du wax dara, promoteur bi du wax dara. Waaye parrain daal jafe na fii ci dëkk bi daal.
Jafe na fii ci dëkk.
Te li ma ci gën a metti, il faut ñu wax ko. Man daaw gis naa fi benn promoteur bu jógee en étranger ñëw. Ñu parrainé ko. Jox ko loo xam ne nii xam naa ko. Te man mi tëgg fii, da ngay dem leen solliciter parrain, ñu lay dawloo. Ci ñu ko ñu leen jege ñooy yàq affaire bi. Te ñooñu di ko yàq, damay jàpp ne bëgguñu Jurbel. Bu ñu bëggee Jurbel, dañ leen di mën a jañ ci kaw promoteurs yi. Wala ñu leen di conseiller pour ñu jàppale promoteurs yi, pour ñu doxal làmb ji.
Waaye daal war noo seetaat loolu daal.
Seetaat loolu. Yaakaar naa ne ni ñu koy waxee, bay ci sa weewu tànk.
Dëgg la.
Balaa ngay jàppale feneen nag, day fekk nga laax lekk boo pare. Yaakaar naa jàppale keneen mu yóbbu xaalisam feneen, jàppale ki ci dëkk mu ne si biir dëkk bi moo ëpp solo. Kon yaakaar naa kuy woote woon ne bëgg nga Njaareem, lépp luy jëmale Njaareem ci kanam rek war nga caa dugal sa loxo. Mais nag comme ni nga ko waxee, xëy na ñi ci entourage yi ñooy xaw a saboté mbir.
Ñooy saboté.
Voilà, Déranger, ginnaaw bi Yàlla suñu borom dogalee nga jógee ci combat boo xamante ne combat à risque la woon. Fi mu toll nii mën na ne sa buntu làmb tijjeeku na. Yaakaar naa ne kuñ la waxate tey nga ne moom vraiment Déranger kii naa ko, yaakaar naa ndaam leen loo ci seet kan moo ne sa kanam fi mu toll nii ci booy.
Waaw, làmb ji moom Lamine, comme man ni ma koy defee chaque jour rek. Waaw, awma si kenn koo xam ne instant bii dinaa la ne dangay ñëw bëre ak man. Waaw, parce que tamit ñun ñëpp ay mbër lañ nekk ci terrain bi.
Waaw, mais nag foog ngeen di tudd nag tamit. Parce que xam nga ñi nga war a bëreel quand même. Bu ku nekk waxee ne kuñ ma jox baax na, kuñ da ngay tudd mbër. Ñu xam ne kii mooy sa yoon.
Non, man moom instant bi mënu ma tudd mbër fi mu nekk nii. Xamul tax mënu ma tudd mbër. Waaw, damay sant Yàlla bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg, di am leneen lu may lijjanti ba ci kanam, mais mënumaa tuddagum benn mbër parce que gars yi koo ci wax mun a diw dama dëkk dinaa fekk du loolu. Ñun ñëpp a war a bëre suñu biir. Li may wax Njaareem chaque jour, Njaareem amul poids lourd, benn poids lourd la am muy Tanoor. Ñun ñëpp ay poids léger lañ. Waaw, parce que booy su bëri fii buñ génnee ci àll bi poussière la ñuy bëre wala ñu bëre ji raw gàddu. Ñi ciy yëg poids léger bëriwul, da nga leen di compter, ñemewuñu loolu. Xamante nañ suñu biir bu baax a baax. Parce que ñun ñëpp a bëre suñu biir. Li ma bëgg nag, promoteurs yi seen côté ay jàmbaar lañ, ñu ngi leen di ñaanal. Mais boo gisee mobilisation bi di des bu baax a baax, dafa am combat yoo xam ne boo leen teggee nit ñi duñ mobiliser wu. Mais am na yoo xam ne boo leen teggee rek nit ñi bu dee 2000 la 2500 dañ koy def dagg ñëw. Parce que boo jëlee ñaari ndaanaan, ñaari xeexkat, ñaari bërkat nga boole leen. Gars yi foofu làmbu amateur lay doon, amatul ay kii samay supporter, amatul nii. Parce que barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke am na ñu jóge ci yeneen i écurie seetaan si ma. Billaay wallaay wa taala, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di leen ñaanal tamit jàmm fu ñu mun di ne. Ñu jóge ci àll bi ñoo xamante ni dégg rek, am na ñoo xam ne mosuñu ma sax gis. Wala ci mbapat yi lañ may seetaan foofu, may ñëw bëre fa, jël seen mbapat ñëw, am fa benn xarit mu ne leen mbër day bëre tey, ñu takk seen saret ñëw.
Takk seen sa
Waaw, loolu yëpp nag dëgg la tamit, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, man maa ci bay sama waar. Mais promoteurs yi moom côté boobu foofu laa waxee. Mbër yi buñ nangoo jëlante suñu biir, ñun ñu fi nekk xamante nañ bu baax a baax, buñ nangoo jëlante suñu biir, xaalis dinañ ko am ñun, promoteur bi am xaalis, ñi ciy war a tëdd yëpp tëdd ci. Waaw, man daal loolu laa gis quoi ci côté boobu moom, mais du ma laaj benn mbër.
Am na solo, macha Allah. Kon grand Pape, yaakaar naa ne dañ lay delloo kàddu gi nga jaare fa tàggatoo waale. Mais ñu seet ne sa làmb ji dafa am mbër mu xamante ne moom moo waroon a bëre waaye ñëwul, ndax xam nga lan moo ko teree ñëw?
Waaw, mooy adversaire u booy Mbàkke bi. Booy bi Bambey la dëkk.
Bambey la dëkk.
Xam nga mbër yi comme dañoo am distance. Ak léegi que communication bi ak réseaux sociaux yi yu bëree bëri mën na changer mbir mi. Ndax bi ñuy dox combat bi, jël nañ photo mbëru Mbàkke bi envoyé ko ko. Léegi bi ñu ko envoyé photo bi, moom ménager am xool ko ne waa kii baax na. Bi ñu demee ba jour signature contrat bi, moom mbëru Bambey bi ñëw na, mbëru Mbàkke bi ñëwut. Mu ne nag lu tax mbër bi ñëwut? Bi ñu ko gëstoo, mbëru Mbàkke bi daf amutoon information signature contrat bi. Ménager moo ko informé wu doon, da ko yéex a informé. Ndax ay 17 heures woo naa ko nag fu ngeen toll, mbër bi ne maa ngi ni entraînement, waxuñu ma dara signature bi. Loolu erreur de communication la. Loolu nag tax na mbëru Bambey bi am lu mu doon douter. Naan ndax est-ce que photo bi moom la wala du moom. La ba ci jour ji ñu ne ko photo bi moom la, mooy daal wóorut ndax photo bi moom la, ndax xamul ki muy bëreel ci photo la ko gis. Ndax ñëwutoon signature contrat ba. Loolu moo gën a tax ñëwut. Waaye lépp nag dañ ko bàyyi ci loxo CNG. Comme dafa signé woon contrat moom ak CNG. Moo nu lié woon man ak moom. Léegi CNG moo koy dox. Xanaa li may wax rek mooy ci Déranger. Comme li ma wax, am na combat yoo xam ne combat soog la. Foo ko tëggee amateur yi génn, supporters yi génn, Njaarim gépp génn. Combat bii moo combat mag entre combat soog la woon. Ñu bari ñëw nañ ci ñoo xam yeneen écurie lañ bokk, ay supporters lañ, ay amateurs lañ pour seetaan si combat bi. Te lañ ciy doon jàpp ne lañ ci seetlu rek gis nañ ko ndax bëre feeñ na ci. Waaye am nay adversaire nag yoo xam ne man naa ko proposé fii ci plateau bi.
Voilà.
Boo d'accord yóbbaale avance bi. Sa diggante ak Lac Rose bëgg naa ko. Soo d'accordee.
Mbër.
Wala staff bi ngay laaj mun d'accordee avance mën nga ko yóbbaale.
Papa Ndiaye ngi nii, mbër maa ngi nii, yaakaar naa Lac Rose fu ñu jot ko loolu den benn problème te fii la combat yi di taxawee.
Lim ndax leer na, boo d'accord yóbbaale sa avance léegi.
Waaw.
Maanaam du yàqoo ci Lac Rose.
Waaw, yaakaar naa ko.
Côté boobu moom Lamine, comme li ma lay wax rek, li ma la ciy wax bëriwul. Man combat yi ma bëre yëpp damay jékki-jékki rek vie woo ma. Am nga fi avance, ma ne ko kan, mënuma diw, ma dem jëli ko.
Vie bëriwul, yow yaay kiy bëri.
Waaw, man maay bëre, dëgg.
Ndax pare nga pour affronter Lac Rose?
Pare naa pour bëre gars yëpp, ñoom ñëpp a ci nekk, amul Jean, amul Paul. Ku ñemee
Bu vie d'accord woon tey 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 nii avance bi nga
Waaw.
Ku ñemee jël avance bi si ñoom. Man xam naa ne daw bu am, ñoom ñëpp ñoom ñooy daw, waaye déranger moom reculé wul ci kenn.
Pare nga pour bëre gars yi.
Ñoom ñëpp laa la wax rek, ku ci nangoo jël avance bi. Vie ne ma na ko dal. Ñu xool wax ak coach Robert. Père ne na ko dal. Damay dem bëre ji, bu dee suba suba man damay, man fu ma toll pare naa pour bëre.
D'accord.
Kan leer na, kan leer na, yaakaar naa ne mbokk téléspectateurs yi yéen a ko déggandoo noonu. Grand Pape, kon lay bàyyi nga tàggatoo rek.
Waaw, xanaa di leen sant bu baax. Di sant kër gi. Ko jiital comme ni ma koy waxee, Mor Sène. Di kilifa kër gi ak personnel fii liggéey yëpp, ak yow mi di tourner émission bi. Nga xam ne vraiment amuñu lu mbégte ci li ngay liggéey. Ndax gis nan sa liggéey. Ñu ngi koy apprécier, macha Allah. Yal na la Yàlla fay. Fi ngay yóbbu, fi ñuy yóbbu ñun. Ñun promoteurs yi. Mënuñu fa demal suñu bopp. Fi ngay yóbbu mbër yi. Mbër yi mënuñu fa demal seen bopp. Presse bi rek moo ko man. Te liggéey bu rafet bi ñu ci liggéey gis nañ ko. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di ñaan kër gi yokk.
Amiin.
Di ñaan kër gi yokk.
Jërëjëf grand Pape, da ngaa ñàkk ñaan rek, macha Allah. Loolu moom ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax, ñaan Yàlla aussi structure bi nga yor, Yàlla yëkkati ko ba ca kaw a kaw a kaw, ndax njariñ rek lay doon ci mbër yi. Champion, lay bàyyi nga tàggatoo say fans, say amateur rek ñii day seetaan ci Baol TV.
Lu leer Lamine, maa ngi sant Njaareem gépp laay wax. Parce que côté bu ci nekk, du Kër Seex, du Pikine, du Mbudaay, du Soweto boobu noonu, du Ndaayaan, du fépp fépp la ay doomu aadama ak waa Ndofène, Mbaqaan, ñëpp a ñëw seetaan ci déranger. Yaa ngi dégg? Di sant sama gars yi jóge woon suupa, takk seeni saret ci naaj bu tàng bi, ñëw jënd billet yi. Maa ngi leen di sant bu baax a baax. Waa salle de course moom oma seen fay. Dañ maa mere sax ci li tax ma yeex agsi ci kër ga. Parce que Serigne Touba. Maire xale yu ndaw yi nga xamante ne nii mooy loolu sax. Gis naa leen ci buntu kër ga. Kër ga dañ koo jaxas ba fi mu nekk nii oto bu jaaree sax problème la ndax yëngal. Borom moto yi Yàlla laa leen di bàyyee. Di sant nag Ahmed mi nga xam ne moo may teel samay bagage. Di sant Baye Birane. Robert moom Yàlla sunu borom laa koy bàyyi mu fayal ma ko.
Mooy sa coach.
Waaw, mooy sama coach Robert. Yemut ak man ci coach, lépp la may defal. Su ma nekkee di bëriwaat ba léegi nii, Yàlla ak moom moo tax ak Père Etienne. Sama papa damaa waxoon ne carrément da ngay baax. Mais ñoom ñoo dem ba foofu waxtaan ak moom, mu bàyyi ma. Ma continuer. Parce que sama deret la nekk. Boo ma gisee ci biir géew sax nga xam ne kii beneen nit la. Yow xam nga loolu sax. Su ma nekkee nii ci mbedd mi doo ñemee sax kii mbër la. Mais su ma duggee rek nga xam ne kii deret la. Man su ma bëree damaa war a bëre, su ma bëree damaa war a bëre.
Dëgg la, dëgg la.
Gis ñaanal Tapha Leer nag, Yàlla suñu borom may ko ndam.
Tapha Leer.
Surtout Yàlla suñu borom may ko combat mu am ndam. Waaw. Ñoom booy ñaa di sant Tidiane Faye bu baax. Gaa yi ba si jàpp ci contact yi. Boo écrit ba ku lim juum foog la tamit, Yàlla na ko suñu borom may ndam. Yaa ngi dégg? Jean, Yàlla xale yi ku fa ñi fa nekk ñëpp bëgg combat di wax ñoom nag ñu ñëw seet si leen tamit. Pape Ndiaye, sa combat yi am na ci ay booy yu jóge village. Mooy ñi ma ñëwoon noonu dañuy mobiliser. Ñooñu moom loolu lañ xam. Xeebuñu mbër, ñoom seen booy ñooy seen i mbër yu mag. Amuñuy mbër, boo leen seet see bu soobee Yàlla dinaa la boole ak ñoom ñu mun cee bëre. Di sant Njaareem gépp nag. Waaw, di sant Isma mi dawal machine. Isma mi dawal Jakarta. Xaalis la ma jox ma dem Dakar. Pare ci foofu noonu. Sama waa arrêt. Zal confiance. Père Vieux sama ménageur. Maa ngi sant ñëpp. Di sant waa Ndaan bu baax a baax nag. Ba Njurbel bàyyi ma fenn. Di sant arrêt Jakarta yëpp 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 nag, parce que tamit mooy loolu. Di sant nag ba lu mun a xew, mun a xew, mun a xew. Xaadim Baye Fall, Baye Diop, Bouba Faye.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Lu métti lañ may dajloo ba combat bi ni mu desee 3 fan sax dañ may dajloo lu métti, te boo ma xoolee ma dugg see si biir làmb ji rek nga xam ne kii daj na lu métti.
Dëgg la.
Te damaa bëri ci suba sax ñu woowaat ma ne ma ñëwal entraînement, te damaa dem.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Di xaar di waajal leneen.
Jërëjëf.
Di wax nag ku gaa yi bëgg rek.
Pare nga pour moom.
Waaw.
Jërëjëf, yaakaar naa ne macha Allah, comme ni nga ko waxee, boo santee ñëpp rek, ku ci nekk ku déggu sa tur dina xam ne yaa ngi ci biir. Mbokk yi, kon xam naa ne noonu la ñuy def, di jaajëfal bu baax a baax nag coach yi nga xamante ne ñooy encadré xale yi, ah li ki demee ni ki ay ñoom Bira, ah Cheikh Senghor, ah ñëpp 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 dina jaajëfal, parce que lu mën a xew nag ñoom ak xale yi, muy guddi muy bëccëg, ñoom ak ñoom la. Kon dañ leen di jaajëfal baax, leen fàttali yéen a ngi seen émission mag boobu di Lambi Bawol. Leen jaajëfal baax a baax, bala yàgg dara du ñàkk dinañ fi Dalal waa Diourbel Production yi gën koo xam ci Zal Confiance, ndax am na ci bés bu mu jublu. Incha Allahu rabi, bu ñëwee, incha Allah, seet si la DG Mor Sène, dinañ ci liggéey. Leen jaajëfal baax baax baax, dinañ jox dig daje ci beneen numéro Lambi Bawol. Jërë ngeen jëf.